Def ko seen biir néeg. Wallaay, yéen a mën kay, yéen a mën sëy. Barki Rasulilaay, ngeen sëy ba léegi ñu ngi naan ana Miss, ana Miss, ana Aïcha, ana Aïcha. Kenn xamul, kenn mënula andil preuve lii a xew, lee a xew, kenn, parce que dañ ko ñëw. Ma ne ko dañ kaa ñëw. Kii def demande, may ma tuuti, may ma tuuti, dafa am leneen lu may lijjanti lu dul lii. Yow mi def demande, may ma tuuti. Borom xolu ah, kii kan la nii? Awa Gueye mu ne lan? Ah, yow tamit génnal si li nga ne. Ah, yow ñooñu xeewi nanu. Ah, ñu xeewi nanu. Kii nee na Kali, s'il te plaît, arrêtel. Waaye yow nekkoon naa fiq rek. Kii du waaba ji ba rek. Kii ne Kali, arrêtel s'il te plaît. Yow nekkoo waaba ji ba. Man lu ma def waruma gis lu rafet ma apprécier. Waaye yéen waaba jiibawu leen, yéen seytaane wu leen. Bu ma ko fi tafoon di ko saaga ngeen Kaliphone sa nangamtaan. Léegi lu rafet ñu koy waxtaane fii ngeen war a applaudir.
6, 1.
Yow mii di woote, may ma tuuti. Waaw, waaye yéen yi Sénégal gii nii lañ koy bàyyee. Yéen bu ma fi jëloon Aïcha Rasoul daal di ñëw fii naan gémmiñam mu weng ak noppami weng fii ngeen di toog di saaga di mer. Jël naa ko fii ne waaw góor.
1.
Oh là là, kii di woote, bul woote. Modérateur yi, yéen a ngi ci kër gi. Genre kañe yi da ngeen ma leen di bloquer ñu bañ a suivre live bi. Kali, arrêtel. Xam nga ni kii dafa soxor. Yow ah, Aziz Ale Ndiaye lakk dëkk gi nga ne buñ ko wax. Yéen lu tax ngeen xañaan? Ku def lu rëy am lu rëy. Lii dañ ko def pour yeneen góor ñi daal di gis lii def nii seen soxna yi. Lii dañ ko war a fësal. Ngeen ne nañu noppi lii. Lii ku ko noppi complice nga. Lii ku ko noppi waale complice nga. Da nga bon, da nga soxor, da nga añaan. Lii ku ko noppi waale si pajaas ngay fanaan. Ay yow, jigéen ñi lii la ñu bëgg. Jéeg ji dañu bëgg seeni borom kër di leen di teral sans bruit nag, sans bruit, sans bruit de, sans bruit. Bu ñu defee ba pare ñii nar a génnee wax wax, mais alaaji bi du ñëw naan jënd naa gerte caaf, jënd naa singom, jënd naa beñe dugub, jënd naa. Déedéet. Milliardaire, il faut avoir de la classe. Da ngay def, boo defee ñoom Faatu Lawbe ñëw wax, ñoom Njole ñëw wax, ñoom waaw kalaasu Kaliphone bi live ko. Mais jënd naa vinaigre, jënd naa aromasie. Bul wax, yow jëndal rek. Abarki Rasulaay, moo tax milliardaire bu mature a baax. Aziz Ale Ndiaye mat kay. Ah, yéen tamit aka mat am jabari mot nag. Ah, kooku daa bég. Aziz Ale Ndiaye, da ngeen di tapoter live bi nag parce que dafa war a ñëw, parce que wargal yi yemul si lii. Xool leen, la ila yéen Dakar a ngi wàcc. Eh, xool leen fii, barki Rasulaay, dañuy takkaat. Gisoo? Gisoo?
Xaaral ma joxaat la.
Yii ma leen di woon bokkul ak yii ñu takk nii. Yii ma leen di woon nii, yii gisoo, bokkul ak yi ñu takk.
Xaaral ma joxaat la premier cadeau.
Gisoo? Gisu leen? Ah, gisu leen? Jël leen, jël leen.
Kaliphone Sall mi ngi.
Xoola, xoola kii moom. Xool temps léegi xew mi Yàlla dafa dogal, gis ngeen.
Ak Njaay yàqu ci dara de. Waaw, bëgg nga sa jeeg bi loolu, macha Allah.
Waaw.
Waaye moom sa jeeg la, sa doom la, sa xarit la. Yàlla na ànd bi yàgg. Macha Allah. Yàlla na ci wér topp. Bébé bi dund ci am ndey ak baay. Aziz Njaay nag yaa ñu sagal.
Billaay.
Njaay, waaye nag yow loolu nga xam.
Waaw.
Waaw, bii moom pëtë bañ a max pëtë pëx pëx la.
Pëtë pëtë pëx.
Man Aziz sax dafa mën a tànn ah. Wallaay Njaay yaa mën a tànn. Déggal li.
Njole ku la bàyyi nga ne bii mooy pëtë na ma max pëtë pëx pëx pëtë pëx pëx pëtë pëx pëx.
Yaa nga ji. Ak Njaay yàqu ci dara de. Waaw, bëgg nga sa jeeg bi loolu, macha Allah. Waaye moom sa jeeg la, sa doom la, sa xarit la.
Barki Rasulullah.
Yàlla na ànd bi yàgg.
Jamaa bi.
Macha Allah.
Yàlla na ci wér topp. Bébé bi dund ci am ndey ak baay. Aziz Ndiaye nag yaa ñu sagal. Ndiaye, waaye nag yow loolu nga xam. Waaw, bii moom pëtë ba ñëmax pëtë pëx pëx la. Man Aziz sax dafa mën a tànn ah.
Waaw.
Wallaay Ndiaye yaa mën a tànn. Déggal li.
Waaw.
Jël ñëw na 15 lam.
Ah.
Ngalam. Ci Aziz Aly Ndiaye.
Ah, 15 lam.
Tegaat na ci ay jaaro.
Ah. Ah.
Cinq pare. Sama doom ji ay sa Aziz Aly Ndiaye moo
Aly Ndiaye waay.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Aziz Waay. Ku def lu rëy am lu rëy. Xam nga ku xam Elimane Lam xam ne sama grand frère la, nit ku baax. Elimane Lam, ku xam Elimane Lam xam ne frère u Aziz Aly Ndiaye la. Donc bu Aziz Aly Ndiaye xewlee faaw ma wax si. Bu ma si waxul day mel ni man dama bon, parce que Elimane lu mu xewle ma wax si, parce que Elimane ay Aziz, Aziz ay Elimane, Kali mooy Elimane. Donc Aziz, Sénégalais nee nañu kontaan nañu te dara xewagul nag. Gis nañu foofu nga commencé tente def bâche ca wetu géej ba, en plein air, en plein air. Waaw waaw, ñu fas yéene def xeme rëq junju yi mu mel ni ba mbëri di dugg rëm tëmbi tëmbi rëm tëmbi tëmbi mbëri di waaja. Subhanallah, ay kuy xewati dina tàggu Aziz. Ngénte dafa am, barki Rasulaay, ngénte dafa am, ngénte. Ah waaw, roy du ndro pire. Or, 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 or a ngi, barki Rasulillah, or a ngi. Or day mot or ba si tànk yi, gis ngeen de. Or bi si loxo yi, gis ngeen de, ba ci nopp yi. Lii du ay jaaro wengal de, barki Rasulaay, lii mu ngi mel ni ay lëppaa lëpp. So të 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 të. Ba pare ki nga takkal or ki dafa jara takkal or, parce que am na ñoo xam ne boo leen takkalee or, griffe or bi du feeñ. Mais jël leen kii, moo gën a rafetal sax or yi. Gis ngeen, or dafa am ñu mu jàpp, barki Rasulaay, or dafa am ñu mu jàpp. Jëlal lii, macha Allah, tarkalla. Ay jigéen taarwaay, yow duufaloo duufaloo lex rek mel ni ah, ma ne ko duufaloo lex rek mel ni yaa rafet kay, yaa baax jëkkër kay, yaa bëgg say goro kay, yaa jox cër sa wujju kay, yaa respecté sa borom kër kay. Yow de jàppoo sa Alaaji As bi di ko salsalaato soo bal ba dem na kaw soo. Ay, doo ko def, da nga xam fi nga jóge. Sëy rek ba dee, barki Rasulilaay, sëy rek ba dee, billahi. Ay yéen tamit, ah, xam ngeen ne kii jëlul jëkkër ji rek daal di koy def baltengs rek, miir bu mu wér rek nga sànni joxaat rek, sàndiwaat beneen miir. Maturité, ay jigéen mature waay, jëkkër it mature. Kenn gisul Aziz Aly Ndiaye mu dem naan 32 carats, 18 carats, 20 carats. Demul Sandaga, demul Amérique, demul fen. Toog na fu mu toog, or yi ñëw mu lem ba mu ron, jox ko ñu ngi ko war a jox. Toogee nele, ubbiwul kalpe, génnewul poset, neewul mana. Dañ ko ne yow la, barki Rasulaay, balaa mooy neex ñu ne ko yow la. Mana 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 bi xaaral ba ñu ne yow la, parce que nee nañu milliardaire du sant laa, milliardaire la lay sant. Man milliardaire laa, milliardaire laa, doo salaamaaleykum, milliardaire la. Te waaw, noonu la fay demee. Waaw, ku def lu rëy ñu wax la li nga def rëy na. Dinaa leen jël yéen ñi bëgg a participer ci xew mi, parce que nag Aziz Aly Ndiaye ku baax la, barke yonent Yàlla Muhammad, nit ku diiñ la.
Xam nga damay def sax, xam nga man moom, man lijjantiwuma yooyu. Ah, cat baaxul, cat baaxul, bàyyil ma noppi balaa dëmm yi di ñoom ay dëmm lañ. Ah, 34 millions, 34 millions. Kii moom du dem tayle ji après di ay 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 tayle la jël or yi après delloowaat. Ay ay ay, ma ne ko ay ay. Aziz, Aziz du def loolu. Nit ki da ngay xaar ba mën doog a def. Boo mënul toogal, boo mënul bu ko jéem. Barki rasulillahi, fii daal ku mënul ba mu jéem. Ah, dañoo dégg ay audio di réew mi fi toll nag. Salista kan bëggoon tey bu nu gisoon Aziz Ala Ndiaye ba mëx kii ba mu suppu galañ, ñu daal di ñëw teg ko fii, ñoom ñëpp ñu ñëw toog fii. Waaw waaw, Aziz dafa bon, dafa xañaan, ba mëx na ko. Xool miis bu rafet bii rek, amoo loo def lu dul ba mëx ko. Waa léegi moom ba mëxu ko, ñëw toog na fii daal di koy dóor ay are. Xoola, gisoo fees del. Ah, te déggoo ma de, wax baaxul. Jëlal na keneen jël, man du ma wax parce que bu ma waxee cat da si dugg, damay noppi rek. Comme léegi nit ñi moom dafa am ay dum, ay dum. Waaleykum salaam.
Kali, ziar naa la.
Dum yi moo tax léegi damay bëgg di noppi, parfois du ma mën a noppi wax parce que dañoo soxor.
Wóor na Yàlla, Californie yaa ngi ñuy rey.
Parce que bu ma leen wanee léegi rek ay audio wu Aziz ak wala appelu Aziz, après dañuy toog fee di fonki, di mer, di dee, di soxor, di añaan. Aziz nee na ma: "Kali, tu es mon frère." Ma ne ko loolu du deñ.
Waaw waaw.
Waaw.
Dëgg neexul.
Ak yeneen.
Kali, ziar.
Waaw, adduna Yàllaa ko moom. Ñëwal après yenn kañe yi.
Kali, ree naa buy bëgg a dee, Kali.
Comme ñoom kenn du leen woo, ku ñu woo ñu mer.
Waa.
Bare kenn du leen woo, ku ñu woo nag ñu mer.
Kali, bilaay dama or, mais yaa ngi may reeloo ba ma mar naa ay Kali. Yarax ñu, sarax ñu, yërëm.
Dama xam ne Aziz ba maxul, ba maxul, ba maxul, ba maxul kii di ba mu toog dinaan def ko ba maxti.
Non, bi nga waxee loolu dama ree, commentaire ko ne la kenn ba maxu ko. Waaw, toogoo ci TikTok bi jëw ko Aziz ba mu neex la nga naan maa tey jëw ko maa tey. Mais Kali, tey xol yëpp a sedd. Képp kuy jigéen bu baax, bëgg lu baax, sa xol sedd na. Gis nga lii, ñoo ngi nekk ci suñu groupe WhatsApp bi ñu am, di ko partager, di ko admirer, di ko enjoy. Aziz taalibe Cheikh bi, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Te Gisoo Aziz wala kii dugg si benn live nag.
moo xam valeur jigéen kay. Déedéet, déedéet. Aziz day teral aawoom, teral ñaareelam sans bruit. Kenn yëgul, kenn tinu, dañuy xëy xëy rek gis. Macha Allah, kontaan nañu. Képp kuy jigéen xolam sedd na. Ma ne la Aïcha, elle est toute belle, she's so pretty, macha Allah. Liñ ko defal mi ngi ko jàpp, mi ngi rafet, jëkkëram teral ko, sagal ko. Wax Aziz kay moo xam valeur jigéen nag, macha Allah. Def na ko sans bruit, kenn déggul, kenn gisul, kenn yëgul. Yàlla na Yàlla fa
Kenn gisul ban magasin la jëndee or.
Déedéet Kali, xam nga lu may ñaan ci sama àddina.
Kenn xamul Sandaga la ko jëndee, wala Dubaï, wala France, wala Italie, wala Tëngéej. Kenn xamul fu Aziz jëndee or yi.
Xam nga lu may ñaan sama Waa Kali, Kali, xam nga lu may ñaan sama àddina?
Lii mooy surprise.
Yàlla bu ma la tooñ, Yàlla bu ma la tooñ, Kali.
Xool leen, xool leen, xool leen caq yi, est-ce que benn or la?
Je te jure, clean, nice.
Ay caqi, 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 caq.
Oh.
Lii xam ngeen ne du benn chaîne rek bu tàcc nii rek bu yem fii. Ah, bàyyi leen ñu ay
rek bëgg amee àddina bi.
Ma ne ko xam ngeen ne du benn chaîne bu yem fii. Lii dafa wàcc ba fii nekk ay.
Yàlla Yàlla guddal sa fan. Ree naa ba mënatuma, Kali, ree naa En tout cas Yàlla leen Yàlla fal cat.
Yàlla baax na, am leen jàmm. Bu ngeen bégee rek Yàlla bég na ku mer sa
Yàlla na ko Yàlla Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Sëyam bi defal ko ci barke, may ko Barke, bàyyi ko Kontaan nañu.
Amiin waay. Yéen a baax kay.
Mais yow tamit Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaye sa verre yi gàddu nga ma àq, Kali.
Sénégalais yi la kenn moomul.
Sa verre yi gàddu nga ma.
Kenn moomul. Xoola fii da ngay simple, modeste rek, ñëpp dafa yow nii.
Dëgg la.
Waaw, àdduna Yàlla ko moom.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Macha Allah, macha Allah. Yàlla na Yàlla fal cat. En tout cas jekk na. Mais yow tamit def nga lu baax, def nga lu rafet.
Jërëjëf. Ah, mais lu ñu war la nag.
lu baax dañ koy wone, fësal ko, ñëpp bégee ko.
Lu ñu war la nag, parce que Aziz Lam la te Elimane Lam grand frère u Kaliphone Sall la. Donc buñ sa defee dañu war a def, buñ si deful dañu war a def.
Ma ne bu dul woon xamoo leen sax.
Mënuñoo dem ca xew ma. Lii lañu am daal, faaw ñu def lii, sénégalais kontaan. YouTube dañ koy def direct.
Waa Kali,
lépp lu doon xew ci biir Sénégal, xew mi suul na ko.
Kali, ñun xamuñu Aziz, xamuñu Aïcha, mais te daf ñoo neex, dañoo bëgg di ko partager, kontaan ci. Ku gis lu rafet, apprécier ko. Waaye ku sañoon ma ne la sa jëkkër defal la lii, Aziz defal
jabaram. Xew mi de def nañ ko presque 100 millions.
Waaye lu mu ci def na ko ëpp te mu rees ak jàmm te mu jig leen te ñu muur ko ñu toog seen doom di màgg di leen teral. Macha Allah, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Bég nañu daal, bég nañu, merci beaucoup. Waaye yow bég naa ci yow sa.
Merci. Bàyyi leen ba suba ba mu jox parole mu ne may naa ko appartement immeuble sangam. Boolewul dara ki wax. Njaay jaata Njaay. Kii yaa sogon, bismillah. Waaw.
Salaamaaleykum mon frère.
Réew mi ngi yëngu de, barki Rasulaay. Tey dem Ca assemblée bi safewul ndax xew mi.
Mon frère, noo def?
Billahi. Ousmane Sonko tey la demoon assemblée nationale waaye safewul. Foo tourné si réseaux sociaux yi, YouTube, TikTok, Instagram, Snap, Twitter, on parle que xew mi, xew mi, xew mi, xew mi.
Moom kay, moom kay Kali.
Ñëw leen.
Kali, yal na Yàlla laf cat, yal na leen Yàlla lafal cat, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na leen cat seexlu. Wax dëgg Yàlla, lii moom tey ñëpp a kontaan. Ku soxorul ku ne kontaan nga. Xam nga lu tax? Parce que dara gënta neex nga am sa ay jabar. Respecté lii passé wu respecté sa jabar, parce que sagal sa jabar, teral sa jabar, Yàlla moo ko wax ci Alquran. Jigéen boo ko teralee Yàlla teral la. Jigéen boo ko sagalee Yàlla suturaal la. Parce que jigéen Yàlla moo ko fonk ba wàccel leen saari Alquran.
Yàllaa ko yëkkati.
Xam nga képp koo mi ngi noonu, képp kuy sagal jigéen. Kali, barke Seydina Mohamed. Gis nga Kali, man xaw ma Aïcha, xaw ma Aziz, mais sama xol bi dafa neex sànq ba léegi. Wallahi azim, damay xool photo yi, di xool photo yi, di xoolaat, mais bi ma gisee Aziz en personne, estati ko dugalaat quatre parures en or, ah, ak benn bu jamaa, mais dama ne mais macha Allah. Gis nga jigéen, liñ ci wax rek, jigéen, merci, te déggoo benn coow.
te déggoo
Gis nga jigéen, liñ ci wax rek, jigéen noo ko def rek noonu lay mel. Boo ko respecté da lay respecté, boo ko tegee sa place am mu teg la sa place, boo ko joxee cër mu jox la cër. Jigéen day copier rek. Boo ko wanee ne ko yow laa bëgg, da lay bëgg ba na daf laa ragal. Wallahi azim, da ngay gis ñu naan diw dafa ragal jabar ji, ragalu ko de. Voilà, moo sinap mu ngi taj ñii kay seen ngéntal, Yàlla na leen Yàlla lafal cat te barkeel bébé bi.
Kii moom kenn contrôle ñëpp.
Mu dund ba di ko fay ndeyam ak baayam ji. Aïcha daal macha Allah, muy Aïcha di miss ay jabaram macha Allah, koo ci gis da nga naan kii yor na jabaram na mu ko war a yore. Mais li ci gën a bon mooy yor sa jabar di doxaan gauche ak droite te sa jabar la matewul dara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bépp góor bu koy def
Aziz ba mu takkee aawa ba mu soxlaa ñaareel dafa dem defi farata, kilifa la, nekkul si yooyu. Aziz moom ay audio am du taxawaalu di tambaambaalu.
Macha Allah, macha Allah. Gis nga Kali, ma wax sama mbokk jigéen ñi benn affaire.
Yooyu Aziz nekkul si.
Voilà, gis nga Kali, ma wax sama mbokk jigéen ñi benn affaire. Bépp góor bu ñëw am jabar di la doxaan, xoolal na mu téye aawoom. Parce que Aziz dafa téye Miss Ndiaye téye bu rafet. Macha Allah, Miss namul or, namul kër bu rafet, namul oto bu rafet.
Miss it bañ ko àndalee Aïcha, xam nañ ne àndal nañ ko xale bu yaru, xale bu toog pour sëy. Ñëwul pour defante.
Merci beaucoup.
Ah, yow tamit, yow tamit, yow boo bëggee.
Waaye yow xale yoo xamante ne nii buñ la takkagut yaa ngi commencé naan bu ma demee xëppante asib, kooku narut a sëy, dafa bëgg a lekk la ca la jëkkëram yor dem yoonam. Macha Allah. Aziz Ndiaye daal, Aziz Ndiaye daal nee ko wallahi lazim ak tarixa cheikh bi ñu bokk, yàlla na ko Yàlla yokk yàlla na ko Yàlla gën a teral.
Yàlla defal la suivre, mu ngi
Ñëpp a kontaan tey. Lii ku ci kontaanu rek da ngaa soxor.
Mu ngi xool de.
Maa ngi wàcc Kali, bàyyi ñeneen ñi wax.
Te duñu dugg fii.
Maa ngi bàyyi ñeneen ñi wax, macha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Merci mon frère, merci.
Jërëjëf, parce que wax ji mbelelelelele. Aziz Aly Ndiaye li mu def, képp kuy góor da nga ne xaaral ma defarwaat sama toogaay. Nit buñ la juree fi ñu la war a juree, ñu war la yar fi ñu la war a yaree, waroo jël yoonu maa ngi jënd ji yàmbaa di ko tox. Boo ko defee rek doo def li Aziz Aly Ndiaye def. Nit buñ la juree fi ñu la war a juree, yar la fi ñu la war a yaree, doo jëli ji paaka ne xaar ma agressé ji pour yàqamti sa wërsëg. Boo ko defee doo takkal sa jabar ëllëg or, parce que mën nga dee, mën nañ la tëj kaso. Nit buñ la juree fi ñu la war a juree, war nga def lu ne lu dul naan yaa ngi jënd ji ay alcool, di naan sàngara, di taxaw ci mbedd bi dina vëpp, di jël quinze, ainsi de suite, ainsi de suite. Lii dafa baax pour képp ku juddu tey am 16 ans, 17 ans, 18 ans, daa di ne alhamdulilah, Yàlla naa mel ni grand bi. Loolu boo ko bëggee def, da ngay xool grand bi lan la. Est-ce que da ngay gis Aziz Aly Ndiaye day tux cigarette? Doo ko si gis. Est-ce que da ngay gis day jël sàngara di mandi? Doo ko si gis. Est-ce que da nga koy gis muy dem di dox si ay yamba, tux yamba? Doo ko si gis. Lan la? Day dem di xëy góorgóorlu, ëllëg Yàlla ubbil ko wërsëgam. Benn Aziz Aly Ndiaye la ñu gis, mais y a plusieurs Aziz Aly Ndiaye Sénégal.
Xale yu jigéen ñu bëri, ay góor ñu ngi leen takk biir Sénégal. Bu nu ëmbee sax, ordonnance bu 10 000 francs mënuñu ko jox seen jabar bii ëmb. Parce que lan? Parce que góorgóorluñu pour nekk ci mécanicien wala tailleur wala menuisier wala leneen. Dañuy xëy yeewu nelaw, xëy yeewu nelaw, jéemuñu métier, wutuñu métier. Te boo bëggee àdduna bu baax, da ngay jug gor-goral si dara, Yàlla sunu Borom wërsëgal la nga am sa soxna, ëllëg nga am loo mën a jox sa soxna. Fii nit ku nekk ak sa wërsëg. Nit ku toog ne da nga bëgg def lu Aziz Aly Ndiaye def, mënoo ko def bu dee sa loxo jotul sa ginnaaw. Nit ki nag, li nga am loolu ngay demee marché. Am na ñoo xam ne ngénte nañu ñeent doom, defuñu Aziz Aly Ndiaye lu mu def, mais ba léegi ñu ngi toog ak seen jabar, parce que fu nu amee doom, dem nañu jënd ci xar, ñëw rey, jënd même bu dee dugub 3 kilos, daa di laax, toppatoo seen doom, dugal seen doom école, yar seen doom. Mais am na góor Yàlla yoo xamante ni tey bu nu takkee jabar, dañuy démissionner seen jabar. Du dépense lenn lañ mën, tekki ñoor, dóor, ëmbal, tegle doom yi. Donc lii góor ñi dañ ci war a roy, muy lu baax, muy lu rafet, muy référence. Tey jii boo gisee Aziz Aly Ndiaye yëkkati lii defaral ko soxnaam si, parce que dafa xam soxnaam si ku toog la, ku muñ la, ku bëgg sëy la. Jigéen nag bu toogee muñ, bëgg sëy, mérité na lépp. Boo amoon 5 milliards nga roose ko ko, daf ko mérité. Mais jigéen boo xamante ni fu sa jëkkër dem ñëw fekku la ci kër gi, wala sa jëkkër dem ñëw, au lieu nga toppatoo ko, yaa ngi si sa portable bi, yaa ngi lijjante si groupe WhatsApp yi, wajejejejejeje, taloo sa jëkkër, sa jëkkër du la defal lii. Góor ñi bañu ñu seen jabar de. Parfois luy andi seen problème néegu sëy yépp, jigéen ñu bari ñoo koy andi it parfois. Sa jëkkër bu la nee toogal, da nga war a toog. Sa jëkkër foog foo mënti dem nga tàggu ko, bu la bàyyee nga dem, bu la bàyyiwul nga toog. Sa jëkkër saa yu la bettee, da nga war a am signe kanam bu rafet bu neex, sangu ba set wit. Mais am na jabar yoo xamante ne laisse tomber. Donc lii ñuy def nii, c'est pour montrer jigéen ñi nanu gën a xam ne seen valeur sax ëpp na lii, parce que kii ëpp leen wërsëg de. Jigéen la rek mu juddu fi mu war a juddoo, nekkiwul xale milieu. Te yaa ngi gis boo yu bari tey commencé nañ yàq seen avenir, taxawaalu di ay Ngor, taxawaalu di ay Almadi, taxawaalu di ay làmb, di zembere. Kii daanoo ko gis muy zembere, daanoo ko gis muy dem làmb. Moo tax li mu am tey mérité woon na ko. Donc booy yi ñoo si war a jàngaat ne waa man zembere bi ma nekkee ban sens la am? Jigéen di sol ay dàll plastique, di kii di tëb, ban sens la am? Amut sens. Li war jigéen mooy toog sa pooju ndey, toog sa biir kër yaay, dimbali ko si jaay fonde bi, si jaay karaw bi, si yaru bi. Ëllëg nga am jëkkër mu teral la lu raw lii. Mais booy boo si gis tey, maa ngi dem Almadi, damay baali, maa ngi dem Thiès, soirée dafa am. Ban góor mooy ñëw takk la di la defal lii? Kii boo gisee ñu defal ko lii, dafa toog, parce que benn góor doful. Boo gisee góor ñëw jël alal ndi ko def si jigéen, c'est parce que xam nañu jigéen bi ku respectueux la. Mais góor bu la gisee nga doon ab jigéen bu ñàkk ful la, ñàkk fayda, mais tàngal mantu mënu ko si yow. Donc projet bi loolu la. Projet bi mooy lii Aziz Aly Ndiaye def, référence la si yenn góor ñi, ñi gën a góorgóorlu pour ëllëg mën a defal lii seen jabar. Beneen bi, jigéen ñi mën a toog jàpp seen njàmbur, toog seen pooju ndey, ëllëg ñu am lu mel nii. Parce que jigéen boo gis jamaa la ci wetu Yàlla. Yàllaa yëkkati jigéen, mais yow Yàlla yëkkati la nga bëgg tuutil sa bopp. Moo tax li ñuy am ñu koy am. Xam nga ni tey Sénégal rek, maa ngi dégg démb si journal bi, am na jigéen boo xam ne jàpp nañ ko si drogue. Ana jigéen ak drogue? Ana jigéen ak suus? Ana jigéen ak zembere? Xam nga ni kanam Aysa bi boo ko xoolee xam na ni toxul, zemberewul, suusul. Moo tax dañoo mériter tous les bonheurs du monde. Foofu la ñuy wax. Aziz Aly Ndiaye mënul influencer kenn, parce que ku amul loo jëndee xar, munoo ne da ngay sàcc ji pour jënd or 60 et quelques millions. Encore une fois, Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Bu dee am na loo bëgg dooli nga dooli, sinon keneen ki jël.
Waaw.
Waaw.
Rafetlu naa li nga wax bu baax. Ànd naa ceeg yow tamit 100%.
Jërëjëf.
Wante man li ma, non, amul problème. Man ak yow xamante, man ak yow nekkuñu problème. Man ça veut dire que damay gis ngay def benn affaire chaque jour, su ma duggee damay wax sama xalaat. Ndax li ma la waxoon ko nit ki, ça veut nit ki ni ngay mel moo tax nit ki respecté la pour man la jël pour nga man xasuma Aziz Aly Ndiaye. Nee naa lim def sàppo la. Lim def lu wér la, wante da koo am moo tax mu def ko. Wante li may bañ mooy suba yenn jigéen ñi ci boppam suba Jël loo xamante ni teg ko ci Aziz Ala, teg ko di ça veut dire que yoon bi ñu jël te fekk yoon boobu normalul.
D'accord.
Di ci sonalee seen jëkkër yi, di ci sonalee seen kii, te loolu demoon na. Beneen bi ci topp mooy Gis nga, xaaral ma yeggal lii.
Am na solo, jërëjëf.
Aziz Ala Ndiaye, lii muy def nii, weeru koor baa ngi nii di ñëw. Tey jii ku jigéen kii bu doon wujjee ci kër moom, mu yor ay millions, Babacar nekk ci biir kër gi doon rek Aziz Ala Ndiaye yorul ay millions, millions yooyu mu jël dem jëndal gorom or, jëndal ko suukaru koor, jëndal ko lépp. Yaayam moom lay gën a respecté si sama yaay ma man sama bopp. Ça veut dire que mooy ñun Sénégalais yi nañ yemale ñëpp ñu nekk benn. Jigéen gi sëy ci biir kër gi yorul dara, jëkkëram kee sëy yorul dara, ñoom ñëpp ñu yemale leen ñu nekk benn, ndax jigéen jigéen la rek, ndax 114 saar yëpp Yàlla moo jël sootul Nisaa yi tuddee ko jigéen, waxul kenn kii, waxul kee dara.
Joko njal, thank you.
Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulah, wàccee ma.
Yàlla defal la jàmm.
Amin. Anyway, sama xalaat laa wax na bu kenn ñëw sama.
Am nga
Ma yéeg nag, Aziz Ndiaye la, parce que da nga tudd Aziz, te bu ñu nee diw baax na, na fekk mbokk yaa ko wax. Tey Aziz dañoo bokk koñ Géejawaay, muy banlieusard nag, di ko tiitaroo. Mu dëkk fii Géejawaay, Baye Ala Ndiaye amoon fii këram, jéggiwul fii ba tey mu ngi Géejawaay. Beneen bi ci teg mooy quartier bi ñu nekk muy Cité Jinkom, Aziz Ndiaye représenté fi lu rëy. Te man personnellement dafa am loo xamante ni Kali, famille boobu dañ ñu ko defar. Kon boo toogee di wax ci baax baaxu ñoom Aziz Ndiaye, c'est normal que ñun ñu dugg wax ci rakku Aziz Ndiaye bu mu bokkal ndey ak baay, muy Juma Ndiaye, di sëy ak Cheikh Sow di suñu grand frère. Ñu am fii benn parking boo xamante ni camion vidage yëpp fii la ñuy daje, benn garage kër Baye Ala Ndiaye. Bis bu Yàlla sàkk bool dafay jóge ngan di booli, plus de 15 personnes ñoo nekk ci garage bi. Chaque jour booli bi day jóge kër Baye Ala Ndiaye ñëw fii ci jëmmi Cheikh Sow ak jëmmi Juma Ndiaye mi nga xamante ni rakk la ci Aziz Ndiaye. Géejawaay bi ñu dëkk, jàkka ji fa ne, lu fa am Baye Ala Ndiaye seen baay, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, moo ko def ca jàkka ja, ca jumaa ja. Koñ bi ba mu daj social, muy Tëbaski di Korite di Tamxarit, dañuy rey ay nag di séddale ay xar ci ndimbalu Masata Ndiaye di seen taaw. Aziz Ndiaye topp ci ñoom, Baye Ndiaye topp ci ak ñoom Sóora Ala Ndiaye. Donc ñooñu dañoo dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi. Baye Aziz Ndiaye dem na États-Unis wut fa xam-xam, ñibbisi indi xam-xam bi ci biir réew mi, te xam-xam bi mu ngi jëriñ réew mi, parce que Aziz Ndiaye mu ngi participer ci développement Sénégal. Bu ñu amoon 20 Aziz Ndiaye léegi, jeunes yi kenn dootul chômer, parce que xam nga lu tax? Indil nañ ñu diwlin Zador, indil nañu yeneen ak yeneen yi nga xamante ni jeunes yi ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Te boo fa demee doo fa fekk seen mbokk de, amuñu ci kii. Maanaam ku bëgg liggéey te am compétence, boo déposé foofu ñu jël la nga liggéey ci ñoom. Donc Aziz Ndiaye dafa représenté dara ci biir réew mi. Kaliphone Sall dafa mérité ñu jox ko respect bi moom. Làmb ji mu ne nekk fa yaafus, nekk fa yàmbar. Ba làmb ji demee bay waaj a dee, promoteur yépp reculé, moom moo taxaw samp boppam, dëggal boppam, indi rakkam Baye Ala Ndiaye ne ko kaay ma won la yoon wi nga jël relève bi. Gis nga solidarité bi am ci biir famille Baye Ala Ndiaye rek moo lay won ni wax dëgg fa Yàlla, Baye Ala Ndiaye moom tabax na ay doom yoo xamante ni jël nañu relève bi. Ñooñu Kali, boo taxawee di wax ci ñoom day jaadu ñun ñi dëkk ak ñoom génn seedeel leen. Nee naa la ba ci ASC bi, lu nekk lañ ñuy defal ci ASC bi Kali, ba ci terrain basket bi ñu ngi dégg ni Baye Aziz Ndiaye daf ko bëgg a jël defal ñu ko terrain bu moderne. Mu ngi ci projet boobu, mairie bi rek lay xaar pour ñu jox ko avalam mu def loolu noonu. Kon kii fier d'être banlieusard te jàmbaar la, fi nga ko téye baax na. Ku def lu baax Kali, taf ko fii wax ko. Ku liggéey lu baax ci réew mi, taf ko fii wax ko, parce que day encourager ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi yor seeni milliards téye ko pour ñoom kese, ñuy roy ci genre Aziz Ndiaye di def ay social. Surtout gis nga Kali, réew mi bu ñu socialoon comme ni famille Baye Ala Ndiaye sociale, pauvre dootul amati ci réew mi.